Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Dellusiwaat nañu, mu war a nekkaat biir Pikine, nga jëlee ko Pikine, war ko tegaat biir Pikine, loolu lan lay def ci yow?
Waaw, loolu du problème. Comme li ma wax sànq rek, 4 ans ma absenté ko du suma coobare. Xam nga, tey Yàlla dafa defoon toog, dem nañ fayu bu wér, alhamdulilah, reprendre nañ suñu entraînement bu yàgg, puisque suñuy dëkkandoo ñu am combat, ñoo ngi dem di ci jàpp comme d'habitude. Ba tax na Pikine laa ko jëlee di dugaat Pikine, loolu du problème. Lamb moom, comme lu boy ñaaw rek, sometimes di nga am ki nga xam ne sa adversaire fu muy gën a baree. Te man sama souhait loolu la woon, wax naa ko maintes fois, du benn du ñaar. Tey ay Ama Baldé, ay Boy Niang, ñeneen ay benn génération lañ. Su ma leen jegee dugg ci lamb benn at la wala ñaari at, ay génération lañ. Xëy na maa leen jëkk bëre moo tax, xam nga, mais magante wuñu dara, xam nga. Ba tax na làmb ji du Modou Lo, ay Modou Lo Eumeu Sène, Modou Lo Lac de Guiers, non, làmb ji dafa war a ubbeeku. Te sama bëgg-bëgg loolu la woon, dama doon ñaan su ma Yàlla mayee couronne bi, ma gën a ubbi làmb ji. Waaw, ñu ñuy wax suñuy morom lañ, ñu ñuy wax suñuy rakk rek, ñu bëri ñoom, làmb ji gën a ubbeeku. Loolu moo doon sama bëgg-bëgg loolu.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu monsieur le maire, di nuyu oustaz, di ko wax oustaz, monsieur le maire Boy Niang. Waaw, ah, yaa ko wax de. Di nuyu oustaz, di ko wax kayfa xaaluka taalama raytuka walakin taalama samituka tafadal min riyadiya yaa seydi. Waaw, en tout cas Modou Lo, tey nga jël ki nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2. Mën nañu ne depuis nga feeñaat Boy Niang daan Balla Gaye, sa staff wala boog leen ci sa staff ñoo jëkk génn laaj ki nga xamante mooy Boy Niang, déclaré pour bëgg a bëre ak moom. Te dañuy gis ne toujours fu Balla Gaye échec rek, Modou Lo day ñëw bëgg fa réussir. Comprendre nga bu baax a baax. Boy Niang, ñu gis ne combat bi fi mu yàggee daal ci yow la daal. Lan moo waral loolu? Bien vrai que ne yéen a ngi doon da ngeen di waxtaan ci seen biir ak nu mu demee noonu. Lu tax bo toujours Modou Lo day sawar ci koo xamante ni dafa daan Balla Gaye? Ndax yaa ngi siy bàyyi xel, Modou Lo?
Modou waay, Modou.
Ah waaw, amin ci oustaz bi, parce que ku nekk moom bëgg nga am xam-xam bay jàngale. Te xayrakum man ta'allamul Quran wa 'allamahu. Ñi gënal Yàlla mooy ñi jàng ba pare di jàngale. Yàlla na ma Yàlla may xam-xam bu ma jàngalee. Loolu sant Yàlla la quoi.
Sukran lak.
Alhamdulilah. Ak lu ci togg woon sax.
Waaw, dañu gis ne bi Boy Niang génnee ci Balla Gaye numéro 2 daan ko, len ci sa staff wala ñu la jege, dañu gis ne gis nañu ñu génn ne bu ñu leen joxee Boy Niang ñu jël ko.
Parce que man tollu ma ci làmb fu may toppee benn mbër wala di ciblé benn mbër. Defe naa ba tax na tey dafa bëre def exploit isam la nit ñi xam ni làmb bu jaadu la rek, mais pas may taxaw di laaj Boy Niang wala su may saf. Non, dañ leen ci laaj, xam nga, buñ ci tombee d'accord mooy loolu. Te combat la sax quoi, moo tax dafa def ay preuve am. Ñun tamit ñu bëri ba am fu ñu yegg, làmb boole ñu ñu war a bëre.
Lu tax ngay sawar ci fu Balla Gaye échec?
Non, loolu yaa ci bàyyi xel, man bàyyi ma ci sax xel, wax dëgg Yàlla, waaye amul lu naan tombé waral ay gaaf, bàyyi ma ci xel vraiment.
Boy Niang, waxaale bi yàggoon na torop, mën nañu ne ci yow la gën a yàggee. Est-ce que xam nga ne Modou Lo dafa sawar ci koo xamante ni dafa daan Balla? Yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, maa ngi ciy bàyyi xel, mais dama gis benn affaire boo xam ne yéen a ngi koy wax, il faut que ma wax ci. Le fait que ngeen di woowee Modou oustaz, xam nga ku nekk moom am nga droit wooye nii du ko neex, waaye àddina ñun ñëpp ay jullit lañ, te ñun ñëpp dañ bu ñu sañoon dañuy woowe oustaz, parce que ñun dañoo fonk diine. Man mi ngay gis nii Boy Niang, man nitu daara laa. Man su may ay maam, suma ay nijaay yëpp ay xaafis alxuraan lañ. Waaw, donc nag man nitu daara, donc diine dafa am solo. Diine avant sport, sport bi après la war a ñëw. Donc loolu moom pour gars yi dama bëgg bàyyi xel noonu rek, parce que bu ñuy woowee Modou oustaz wala ñu bu rek koo féete rek diine bi, dafa mel ne ñun bokkuñu ci. Ñun ñoo ko gën a bëgg diine bi fuuf. Ñun dañuy, waaw, ñun dañuy jaamu Yàlla, teg ko ci yoon, xam ne lépp bu jeexee suñu borom moo fi nekk. Donc.
Dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax a baax, ñoo ko dàq julli fuuf, wóor na Yàlla. Noonu la demee. Beneen bi mooy comme li nga wax rek, Yàlla dafa dogal ma jóge ci Balla, mag Modou, làmb moo ñu boole rek, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre. Boo xoolee rek, boo ma bëree pare rek, dafa fekk Sénégalais yëpp ak amateur làmb yëpp dañ bëgg suñu combat, parce que combat bu neex la. Man ak moom yëpp ay bërekat lañ. Waaw, moom moo ñu tàkk bëre sax, mais ñun ay xale lañ, ñu ngi jàng bëre. Waaw, te yàgg nañ ko gis muy bëre, te xam nañ bu ñu bëree, bu ñu wuree na neex trop. Te xam nañu combat bi nañ xeex, nañ bëre, amateur nañ kontaan, parce que loolu la ñuy xaar si ñun. Man xam naa ko bu baax, li amateur yi xaar si ñun. Xaw ma nag mbër ba xam na ko bu baax. Waaw, gars yi dañuy wax ni combat bi du combat de négociation de, dañuy bëre, dañuy xeex, incha Allah. Moom lañ ñëpp di xaar si ñun ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Nee na lu tax négociation yi yàggoon ci sa côté?
Ayca, combat la boo xam ni
Waaw, comme noonu la rek, xam nga Boy Niang moom dafa am staff, am ay kilifa, am ñu nekk suma ginnaaw. Boo xoolee Makon mi ngi na wax nii sax, moo ko Alaat Ndiaye, négociation bi dem na ba avancé, bañ finaliser, te man sax waxuma ci, dugaluma ci suma kàddu, parce que nit moom doo joxe bopp di rocc làmmiñ daal. Maa ngi nuyu ñoom Abdou Kandji bu baax, famille Kandji, di nuyu Kébé miy toog, di nuyu Tafa Kandji, di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoom bëgguma ñu tudd seen tur te ñu nekk rek di jàpp di bu baax a baax, nekkal Boy Niang. Maa ngi leen nuyu bu baax. Gis naa taxawaay bi, Yàlla moo def loolu rek, négociation bi sottiwul woon. Ñu nuyu suñu papa Alaaji Mansour Mbaye, mu dox ci médiation. Xam nga makat moom it dafa commencé bëgg lu yomb. Yow bu ñu kiiwee rek nga dem ci Mansour Mbaye, waaye moom bu ëllëgee da nga koy teg ci taabal bi. Noonu la ñu ngi koy nuyu moom it bu baax a baax, di nuyu suñu papa Mansour Mbaye ak suma mbokk géwal yëpp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Mais loolu rek moo taxoon mu yàgg, mais amul benn problème, ñun ay xale lañu, bëre rek mooy suñu métier, incha Allah.
Alors Modou, dégg nga, ah, moom déjà lancé na hostilité yi. Nee na combat bi, ndax xam nga li amateurs yi xaar ci yéen? Parce que maa ngi koy wax léegi, qualité ñaari mbër yi moo dem ba combat bi ñëpp yaakaar ni ça va être l'un des plus beaux combats de l'arène, parce que bu dee technique am nañ ko, macha Allah. Wax naa ko léegi, bu dee xeex mën nañ ko. Modou, wax naa leen, buy dugg day xeex, buy génn day xeex, bu jàppee day xeex, bu koree day xeex. Wax naa leen ni Boy Niang, avant de devenir lutteur, au plus bas âge la commencé jàng xeex, boxeur la njëkk a jàng. Kon bu ñu xeexee mu neex, bu ñu bëree mu neex, bu ñu damyee mu neex. Donc combat boobu moom lay wax, mu ne ndax xam nga li ci amateur yépp di xaar?
Waaw, mais xam nga, xam di wax dañuy wax tey taylu la, parce que kenn jëlu fi avance pour lu nooy wala ay négociation. Non, affaire yi moom saa yi, ah, du yomb, incha Allah. Waaye lu yomb sax dafa baaxul, yëfu góor la, waaye du yomb. Waaw, maa dama ciy profité puisque da ci dugub bi dafa am lu ma fàtte woon, suma benn fans bu génn àdduna tey, buñ ma wax fi ma toog fii nii, muy Mariam Diallo. Ndeysaan, yaayam dafa génnoon àdduna même pas 21 jours, moom mu tegu ci tey. Su ma daan bëre, chaque fois day jógee Mauritanie ñëw. Ñu wax ma sànq dafa génn àdduna, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Mauritanie yëpp, di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, moo waajuram yëpp. Waaye di ci profité di nuyu waa Gambie tamit, génération xarañ, di ci nuyu Pape Diouf président, di nuyu waa Mauritanie tamit, asi fan club bi di ko ci jiital.
Combat bu war a neex la, qualité yi nga am ak qualité yi Boy Niang am moo tax nit ñi am espoir que combat bi moo nar a dàq ci combat yi, narul am déception.
Waaw, man dama sawar ci bërekat, parce que ñaari bërekat bu ñu dajee, làmb day am, day neex.
Ñaari xeexkat.
Waaw kay, moo tax kenn xalaatul mu yomb, non, mais nañ ci Yàlla may ndam rek ñun, incha Allah, waaw.
Mais Malick, xam nga combat bi dafa jaay boppam, wax ko président.
Li nga wax, El Hadj Malick, parce que bu ñu dëkkee réew, ñun ñëpp nekk fi, suñu lépp nekk fi, suñuy waajur rek, suñuy njaboot, lépp nekk fi, day jar bu amee lu ñuy wax lu yoot, ku ci nekk boo mënee artu nga artu ko, parce que tey ku waxul, ëllëg lu am yow da ngay am toor. Parce que tey am na ñoo xam ne Yàlla lu mu ndaw ndaw may leen kàddu, bu ñu waxee sax, bu dee 10 personne dinañ leen déglu. Di wax rek comme ni ñu waxoon, réew mi Sénégal, le pays de la teranga lañ wax, dëkku jàmm. Am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla mosuñu ko fi gis, mosu fi am, te ñaanu Yàlla moo am fi. Comme li nga wax tey, bu jàmm am woon du ñu toog fii di signature. Jàmm ci la lépp xaj, te ay du yem ci boppu borom. Lu ñuy wax wattaqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaassa. Ay du yem ci boppu borom. Tey bu ñu taalee ay, ñoom ñi ko taal sax mën nañ ci bëgg a génn, duñ ci génn. Ñu ci seen yoon nekkul it, ñoom mën na leen laal, te boobaa arrangé wul kenn. Di wax muy politiciens yi nekk ci dëkk bi, moomuñu réew mi, dañuy dem bàyyi ko fi. Ku fiy toogaat Éternel, nguuru Yàlla rek moo dul jeex, nguur yëpp dafay jeex. Ñu fi nekk ak ñi nar a ñëw yëpp, lépp nañ ko def ci jàmm, ci fair play. Yàlla moom mooy joxe nguur, nguur Yàlla moo koy joxe, mais ànd ak dal, ànd ak dal, parce que ci la lépp xaj, ci la lépp xaj. Di ñaan daal Sénégal Yàlla def fi jàmm. Di nuyu suma waa village bi samay waajur jógee, muy waa Fandène ak waa Taïba Ndiaye. Di nuyu encore waa Parcelles. Di nuyu monsieur le ministre Amadou Ba, di suñu ministre, premier ministre, nekk fi pour Sénégal yëpp. Di ñaan liggéeyam Yàlla na ko yen bi ko président yen, Yàlla na woyof toll. Xam nga, di nuyu Cheikh Omar Anne, di nuyu Adama Faye, di nuyu sama père nag, fa laa waroon jiitoo, muy père Biram, sama papa la. Di ko nuyu am di ko xam nga, di nuyu Lor sama commandant boobu, xam nga, di nuyu ñëw am sata sama staff bi ma àndal yëpp. Du masawu tamit ñu ne ci suuf, puisque ñi ñu àndal amaana ñi ne ci suuf ñoo ëpp, te bu ñu sañoon ñu yéeg fii fekke, mais amaana xaju fi. Xam nga, di nuyu tamit Ngagne de Sagana Diop, di président, di coach basket bu Sénégal. Ñu am ci compétition yi jëm, di leen ñaanal Yàlla may leen ci ndam. Moom ñoom góor gi si Dieng, ah, ñoom Youssou Ndoye, ñoom Badou, di ko maso encore muy Papa Aline Ndiaye. Di nuyu ñëpp, ku lim da ngay jiw. Mbëru Parcelles yi am combat yëpp nag, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Waa Rock Énergie, waa Jàmbaar, bépp mbër bu
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay,